Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki julliti, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo waa daara Kanzul Muhtadin bu Touba Québec. Tey jii ñu ngi fii si Màggal Touba 2025, ñu jàkkaarloog sëñ Mame Thierno Ibrahima Faty. Moom gars yi ràññoo nañ ko moom ci réseau social yi lu mel ni TikTok. Kon sëñ Mame Thierno Ibrahima Faty, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, maa ngi leen ziar bu baax sama sëriñ.
Ndeysaan.
Di kontaan bu baax, di leen ndokkeel ci màggal gii nga xam ne bi sant Yàlla la.
Ndeysaan.
Di nuyu sa mbokki internet yëpp ñi lay topp ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Tey sama question du jour nag bi ci njëkk moo nekkoon: kan moo nekkoon Serigne Touba Khadim Rasoul? Moo nekkoon kan ak lan moo nekkoon mission am?
Ndeysaan, xam naa ne question bu yomb la waaye bu jafe la.
Ndeysaan.
Ndax boo ko bëggee définir moom ni mu définiree boppam rek, te mooy Abdullahi wa Xadimi Rasul, mooy jaamu bi Yàlla boo xam day liggéeyal yonent bi. Ñaar yooyu nag day daraja yu yéeme. Ndax alxuboodiyatu mooy li nga xamee ne jaam bu àggee ci martaba mu gën a kawe moom lay tudd.
Ndeysaan.
Subhaanallazi asra bi abdihi.
Ndeysaan.
Dégg nga, yonent bi loolu ko suñu borom waxoon, comme mu tànn nekk jaamu bi Yàlla kese. Boo xam ne day liggéeyal yonent bi. Kon li yonent bi waxoon ne siècle bu ne ci bopp bi dina am kuy ñëw di yeesal si diine.
Ndeysaan.
Kon moom dafa ñëw daan ne diinu siwa islaami yi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu.
Ndeysaan.
Ndax yonent bi moo ne inna laa yab'asu li haazihil umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin may yujaddidu laha diinaha.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dégg nga, suñ borom day wàcce chaque bopp xarnu, chaque siècle, début siècle bu ne kuy ñëw di rénover diine.
Kuy ñëw di rénover diine.
Léegi nag comme que yonent bee ko wax, moom it mu ñëw daal di koy waxal boppam, daan ne diinun siwa islaam yi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu, man maay yeesal si diine.
Maa ñëw ngir yeesal diine.
Kon daal ci tënk, kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nekk jihaadkat bu mag.
Ndeysaan.
Waaye jihaatam ci xam-xam la ko teg ak ragal Yàlla. Inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa.
Ndeysaan.
Waaw, ci tënk daal loolu la.
Kooku daal moo nekk Cheikh Bamba, koo xamante ni daal léppam daal dafa ñëwoon ngir yeesal ci diine. Waaw, sunu deuxième laaj bi mooy julli ban importance la am ci yoonu murid?
Julli, waaw, julli importance bi am ci yoonu murid mooy importance bi am ci l'islam. Ndax yonent bi moo ne xanaa kenn ci yéen bu amoon ak dex ci buntu këram, chaque jour mu sangu ci juróomi yoon, moom de xanaa dana set wecc ci bàkkaar. Ñu ne ko waaw, mu ne julli juróom noonu la mel.
Ndeysaan.
Yàlla ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari. Julli day tax nga tàqale ko ñaawteef yi ak yiñ bañ. Bu ko defee maanaam Sëñ Tuubaa gëdd bi ko Yàlla jox, yonent bi jox ko ko, moom la ko jox. Moo tax boo demee ci tasawudu sixaar, dana képp koo xam ne nii julli da nga koo bàyyi, waaye bàyyi gi nga ko bàyyi da nga koo teg ci weddi ko, yow doo nekkutoo julli.
Képp ku bàyyi julli te bàyyi bi nga ko bàyyi da nga ko teg ci weddi julli.
Maanaam ne julli bokkul ci lislaam, yow bis booba ab yéefar nga.
Ab yéefar nga, dan la
Dañ lay tuubloo 3 fan. Boo tuubut ñu rey la.
Bu 3 jours yi jàllee boo tuubul ñu rey la.
Ku ne nag nangu naa ne julli ci lislaam la bokk, waaye julliwuma, yow moom kenn du la may 3 fan, dañuy xaar ba waxtu yi jot rek ñu naan la jullil, bu waxtu yi jeexee dañ lay rey.
Allahu akbar.
Buñ la reyee nag ab jullit bu ñu rey nga, waaye kee moom du jullit bu ñu rey, kenn du ko suul ci armée li jullit, kenn du ko doon.
Allahu akbar.
Ku njëkk ki, mais ku mujj ki moom ab jullit la, dañ koy rey, waaye buñ ko reyee dañ koy suul ci armée li jullit ñi, moom ab jullit la. Loolu téere bi Sëñ Tuubaa bindal xale yi sax boo demee di nga ko ci fekk.
Ay xas lu mel ay tasawudu si xaar ak yooyu.
Boo demee ci tasawudu si xaar da nga ko fa fekk.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Loolu muy lu am solo. Loolu mooy sunu ñaareelu laaj. Sunu ñetteelu mu laaj mooy Sëñ Tuubaa comme que ne daa ñëw di yeesal diine, te diine depuis xëy na ay tur yàgg na ci islam, mais Sëñ Tuubaa ni mu ko lew yonent sallallahu alayhi wasallam ne day yeesal diine, lu tax bi mu ñëwee rek neewul ahlu sunna laay woote wal jamaa comme ni ko ñeneen ñi di woote ne mooy yoon wu jub bi, lu tax mu ne al muridiya?
Waaw, baatu murid dafa nekk baat boo xam ne nii ci alxuraan nga koy fekk, mooy nammeel. Li nga bëgg, li nga namm, li cher ci yow, sa objectif lan la?
Am ci cofeel.
Yàlla dane am na ñoo xam ne nii àdduna lañ bëgg, minkum man yuridu dunya. Am na ñoo xam ne nii alaaxira lañ bëgg, minkum man yuridu laaxirata. Waaye nag am na ñoo xam ne nii allazina yuriduna wajhallaahi, ñi nga xam ne li ñuy def maanaam jëmbi Yàlla ji kese, ci la baatu murid jógee, al irada.
Al irada, nammeel.
Waaw, gis nga Yàlla sax daa bokk ci melo mi xudratun wal irada, loo xudratu wal irada. Ku am xudratu xaadir lañ lay wooye, ku am irada murid lañ lay wooye. Moo tax ci turu Yàlla yi murid da cee bokk.
D'accord.
Waaye nag muridu lan? Ndax àdduna nga bëgg, ndax jigéen nga bëgg, ndax alal nga bëgg? Ñu ne muridul laa, ñi Yàlla lañ bëgg. Foofu la baatu murid jógee. Léegi nag muridu laa kon mooy dëgg-dëgg ahlu sunna wal jamaa. Ndax Sëñ Tuubaa boo demee ci Maxaaliqu Niiraan dane man araadal wusoola lil jalil, ku bëgg a àgg ci Yàlla fa yaxtasim bi sunnati rasuli, na nga jàpp ci sunna si yonent bi. Nee na képp koo xam ne nii jàppoo ci sunna si yonent bi da ngay perte bu ëllëgee. Rajaa u jannaatin, ku yaakaar a dugg àjjana bi laa taaxaati te nangu woo topp Yàlla, bi sunnatil maahi, teg ko ci sunna si yonent bi, xuróorun yaati, loolu waru la. Waru mooy nga yaakaar ne li nga nekk baax na.
Te bu ëllëgee ndekete li nga nekk baaxul.
Yàlla nañ sunu Borom subhaanahu wa taala musal ci ak waru.
Amiin.
Kon ak waru lu doy doy waar la.
Amiin waay.
Kon mbokki taalibe yi ñu dégg ci loolu. Waaw, bala maa génn question boobu noonu, lan mooy différence murid ak ibaadu? Murid du ibaadu daal, murid.
Ñooy dëgg-dëgg ibaadu nag. Xam nga baatu slogan nga koy wooyee sa bopp ak nga nekk ko dëgg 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 du benn. Man mii su ma ne la woon médecin la, wax naa baat bi, mais du ma médecin, aw ma qualification bi, mënumaa faj.
D'accord, xam naa, dégg naa fi nga waxee.
Mais ibaadu Yàlla moo ko définir, wa ibaadu rahmaani lazina yamsuuna alal lardi hawnan. Ñoom bu ñuy dox ci kaw suuf dañuy dox ànd ak toroxlu. Wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Ñooñu dañ nekk di xëccoo ko kii, bu ñuy wax ak nit danaa la man sama kuddu jàmm la raaj.
Ndeysaan.
Ñooñu seen mission ci kaw suuf mooy tasaare jàmm.
Ndeysaan.
Mooy tasaare mbégte, mooy tasaare oyof, bañ a rëy rëylu. Yamsuuna alal lardi hawnan, contraire bi mooy li nga xam ne Iblis moom la defoon di rëy rëylu. Fa maa yakunu laka an tatakabbara fiihaa, ñoom bokkuñ ci.
Ndeysaan, est-ce que Allah.
Iblis li taxoon ñu dàq ko mooy da ngaa rëy.
Da ngaa rëy.
Ibaadu rahmaan yi nag duñu rëy. Yamsuuna alal lardi hawnan, ñoom bu ñuy dox dañuy ànd ak modestie.
Kon murid daal mooy vrai ibaadu rahmaan.
Waaw kay.
Est-ce que yaa rabbi, est-ce que yaa rabbi, ah bàyyi tey dañu
Tasawuf bi mu ne Sëñ Tuubaa mii nu àndal, Yàlla saxal na ci. Dara gënu ko leer nag ci li ñu xam, dara gënu ko wóor itam, dara gënu ko neex, dara gënu koo baax itam, dara gënu ko sell itam, dara gënu koo gaaw itam, dara gënu ko jege itam. Loolu nag waa joo xam ni ma nga fële bëgg nu cee génn, dañ lay ñaanal yow sa waay Yàlla defal la jàmm, ndax mun noonu ci xéewal boo xam ne fi ne mënatuñ ci génn dem fenn. Suñu yitte ji gën a kawe daal mooy ànd ak sëriñ bi ak aju ci moom. Buñ ko xasee am, fu mu yóbbu rek baax na. Ëllëg bu ñu demee bu nu Yàlla tàmbalee sawara itam, nu nekk fa di ko sant rek. Walaw addabtani fi nnaari xatman daxaltu mutaawian wastal jaxiimi, ida kaana aljaxiimu ridaaka anni fa ma daaka aljaxiimu siwa naimi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maanaam ñu jégal ma ci terme bi, il faut que ñu décomplexé wu ci yenn yu baree bare. Da ngay gis des fois nit def dara, ay nit jaar ci ginnaaw wala mu am nuñ ko comploté, jël loola tasaare ko ci internet bi. Mu ne day am kersa, dootul génn ci mbedd mi, dafay am kersa ay xaritam di ko gis, day am ay kersa nit ñi di ko dégg wala yu mel noonu. Mais oh, après tout, c'est quoi? Doomu aadama rek nga, mën nga def erreur, mais defoo erreur. Da nga amoon partenaire koo wóolu woon, doon waxataan ak moom, doon seq ak moom tout. Tey moo dem def loolu mu def noonu, loolu la moom, loolu la bëgg a def, def na ko ba pare. Yow defuloo ko, romb ko jàll. No comment. Wax ju bari ji sax du ko jar. Nit da ngay décomplexer sa bopp, da ngay xool la nga xamante ni bi day rëy ci yow, nga dind ko ci sa bopp ba mu set wecc. Yaa ko def, yaa ko def. Moom mi koy wax dafa jàpp ne war na ci mën a am explication, wala dajaa jàpp yàq la, wala dajaa jàpp leneen. Bay oh, na def lu ko neex. Ñii toog di ci commentaire moo tax man bëgguma yéen dégg ci kenn muy commentaire ci lu nit wax wala lu nit def, seen yoon newu ci. Parce que nit koo dégg muy wax am na raison lu tax muy wax, nit koo gis muy jëf am na raison lu tax mu di jëf. Tant que moom àggul ci expliquer ay jëfam wala expliquer ay waxam dëgg-dëgg, te nit sax mën naa wax dara taxaw di la ko expliquer pour nga comprendre l'essentiel ba dëgg, pour war mën a def une commentaire, loolu il faut nga ñeme Yàlla dëgg pour mën ko def. Am na jëf yoo xam ne boo ko gisee jàpp nga ne war nga ko mën a commenter, lu sa yoon ci jëfi jàmbur. Da ngay gis kuy commenter jëfi jàmbur, te moment fa muy toog di ko commenter, ba mu jógee fa mu jóge, fa mu nekkoon ba jóge fa ba ñëw fii ba toog fi di fa commenter, lam fa def bu ko waxoon du tal jëfi kii ba di ko commenter. Kon
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.